ربي يا أحمد على محمد علي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Mënuñoo lim ndax kon am ñu ñu ñàkk a tudd seeni tur, waaye nag mënuñoo ñàkk a tudd tamit ay tur lum néew néew. Kon ki nga xam ni Sëriñ Touba moo ko fi yabal si, muy Sëriñ Seex Baara ak ñi mu àndal, ak Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Muhammadu Murtada, ak Sëriñ Siidi Mbàkke moom Sëriñ Abdu Borom Dër bi, ak Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Seex Abdul Ahad. Ginnaaw bu ñu tuddee ñooñu nag, ñépp mën nañoo dugg ci biir, di ci boole Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkoom, nga xam ni moo ñu fas yéene defal waxtaan wi. Kon ñu ngi nuyu ñooñ ñépp ak mbooleem njabootu Sëriñ Touba gi fi teew, ak mbooleem seexi Sëriñ Touba yi fi teew, ak njabootu Sëriñ Touba soxna yi fi teew. Gis nañu ñépp ak mbooleem taalibe yi nga xam ne nag teew nañu fi. Ñu ngi leen di nuyu ci turu mbooloo mii nga xam ne ñooy kuréelu xasida yi. Ñuy am mbégte lool moo xam ne ci sunu xol la ne, mënuñu koo génne ci biti nam ware. Di leen xamal ni bis bii bisub taalibe yépp la, ñépp a ko bokk. Ginnaaw biñ ci amee ndigalul Seex Saalihu Mbàkke, Yàlla sunu borom yokk ay leeram, bi mu fi bàyyi ko ci saahir, ñoom ci ndigalul Sëriñ Alaaji Baara. Bi mu fi jógee, ñu am ci ndigalul Sëriñ Sidi Maxtaar, ba mu fi yebal njabootam gii at mu nekk ñu fiy teew si. Kon ñu ngi leen di xamal ni sunu jublu genn rekk la, muy liggéeyal Sëriñ Touba, fas yéene doon ay taalibeem tey sàkku ngërëmam. Loolu rek moo waral ak di xañtu ay jéegoom, xañtu bëgg-bëggam, di jàng xasidaam yii ca na mu ko daan defe ak na mu ko daan diglee. Kon loolu moo tax sunu borom dimbalee ñu bis bi bañ di ci nab na bi at mu ne, ba ren muy fukkeelu yoon ak ñaar. Ci biir loolu nag, li may def soññee rek lay doon, di soññ sama bopp, di soññ sama mbokki taalibe yépp, rawatina tuut tànk yi. Yéen tuut tànk yi, ma di leen xamal ni la ma leen daan wax rek laa leen di waxaat, moo di na ngeen gën a fonk Sëriñ Tuubaa, fonk xasidaam yi bu baax, fonk seeni wayjur. Dama leen daan wax ni leen képp ku ci Yàlla yor jox wërsëgu nga yor fi ay wayjur, na nga leen jàpp, déggal leen, fonk leen te toppatoo leen. Ndax am na ñoo xam ne kat bu seeni wayjur dellu si woon jamono, danañ mel meleen melokaan woo xam ne xëy na meluñu ko woon ba ñu fiy nekk. Kon na ngeen topp ndigal seen wayjur yooyu. Waaye wayjur yi itam dañuy sàkku ngeen dimbali seen doom yi, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey bii di ci dox, di ci wax, di ci jëf. Ngeen gën leen a yolomal ba ñu gën a mën a xañtu sëriñ bi bu baax. Di leen xamale it ni ñun ñii ñu àndal liggéey bii, duñ ci bàyyi mukk dara loo xam ne lu ci bokkut la ñu di ko ci dugal, wala ñu seetaan kenn di ko ci dugal. Ñuy xamal waajur yi ni leen liggéeyal Sëriñ Tuubaa dong moo nu fi bàyyi. Bu nu ko noppee def, jëratul ñuy nekk ci jamono, ndax duñu amal njariñ. Kon nag tout tànk yi nu ko àndal, na ngeen góorgóorlu yéen itam Fas yéene sax ci ak njub, sax ci ak taalibe, sax ci dëgg, sax ci dëggal. Ginnaaw loolu, liggéey bii nii ñu ko dàmbalee ba mu am 12 at, fas na yéene at mu ñëw luñ ci gën a mën a yokk ci ak sell, ci ak wér, ci ak dëggu, ak fas yéene ànd ak ñépp, danañu ko def. Ñu ngi xam ni képp koo xam ni bëgg ngaa ñëw ànd ak ñun liggéey bii, saa bu la neexee ñëwal, ñu toog waxtaane ko, ndax moomunu ko, liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Kon duma guddal ci wat googu ndax waxtu wi xat na lool. Ginnaaw loolu, ñuy jot li ñaari kàddu rek yu jëm ci sëriñ bi, muy sëriñ Seex Baara mii ak ñi mu àndal, nga xëy ne way juróom moo ko fi yebal si at mu ne muy ñëw di fekk si liggéey bi. Ma bëgg ñun ñi nga xam ne ñoo séq liggéey bi ñu xam sëñ Sidi Maxtaar kan la, xam nañ ko na xam mooy ndax Sëriñ Touba mu ko mat sëkk, ndax junj nañ ko, wax nañ ko ban dégg ko ba xam ko. Ndax liggéey bii biñ ci nekkee ba nëgëni ba sëriñ Saali, sëñ Saaliw jox ñu ay xasida yu ñu war a jàng, sëñ Alaaji Baara ñëw dolli ci Jaalibatu Maraqib, sëriñ Sidi Maxtaar moo waxal boppam nañ ci dolli, nañ ko ci dolli Nooru Daaray ni. Kon loolu ay ndigal la yoo xam ni danañ ko fas yéene di ko jëfe, di ko ñaanal nag ci yooyu yëpp sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ginnaaw loolu nag, sëriñ Seex Baara, ñu ngi lay jot li kàddu mbooloo mi, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal sunu borom yàggal la fi, di ñaan li nga am, yéene ji nga am ci liggéeyu xasida yii ak yeneen liggéey yi la sëriñ yi la sa wayjur wa di la taxawaloo lépp, nu ngi ci ñaan nga am ci ndam ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Ñu ngi ñaan la Cheikh Abdoul Ahad daan ñaan Sëriñ Tuubaa nangul ko ak taalibeem, Yàlla na la ko Yàlla defal te defal ko mboolem sa mbokk yi ànd ak yow liggéey bii ak ñi nga xam ne teew nañ fi ak ñi amoon yéene teew fi te mënuñu fee teew. Ñu ngi lay xamal, doole xamal ni la mbooloo mii ñoo ngi ci sa gannaaw, ci sa ndigalu wayjur. Lépp loolee nañ ko def ñu nga ca, lépp loolee nañ ko bàyyi dooñu je seen loolu la ñu fas yéene. Kon ñu ngi yemale suñuy kàddu foofu ndax waxtu wi gàtt na, waaye ñu ngi jéggalu ñëpp itam. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Saliou Sy.
Am na solo de, jërëjëf.
Bisimilah. Sëriñ bi nee na ñëpp nañ maase déglu, na ñëpp maase déglu, ñu déglu Sëriñ Saliou Sy mu wax ci turu Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Mourtada mi nga xamee ne at mu nekk xam ngeen ne mi ngi ñëw bokk ak ñun liggéey bii. Kon Sëriñ Saliou Sy la yebal ngir mu jot leen ay kàddoom. Kon bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Basir ibnu Cheikh Mouhamadanil Mourtada. Nee na nuyoo boobu yi mi ngi ciy jiital Serigne Cheikh Baara mi nga xam ne nii liggéey bu mag bu am solo bu rëy bi moom mooy jëwriñ ji. Di jaarale ci nuyoo boobu yi mu jotaleel ko ko mbooleem mbokki Mbàkke yi fi nekk ak mbokki mbusoo bi yi fi nekk ak mbokki taalibe yépp. Nee na itam mi ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol Sëriñ Sam Diop mi nga xam ne ni itam moo jiite taalibe yi, yàgg jiite itam dongo yi ci liggéey bu màgg bi nga xam ne ni at yu baree ngi nii ñu di ko def, tem doon liggéey bu sell, doon liggéeyub Sëriñ Touba. Nee na mi ngi am mbégte lool ci fekkee gi mu ko fekkeewaat, te lépp lam leen ca waxoon at yi jàll rek moo ca nekk. Wóor na ko ne Liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu sell la, moo tax mu sol aw dàllam di ko fekkee si. Moom nag dafa wax ne waar wi nga xam ne nii moom la Sëriñ Tuubaa xotti mu dib toolam muy alxuraan, lim ci féetewoo umpatul kenn, mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraanul karim. Te Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ne alxuraan la wax ne moo dib toolam, képp ku ca nekk boo ko yëgee ak boo ko yëgul gërëm na la. Nee na mu gis na nag Sëriñ Tuubaa de defal nañ teraangay àdduna ak àllaxira, rawatina moom mu gis ne Sëriñ Tuubaa teral na ko teraanga joo xam ne nii mënu koo xayma, mënu koo natt. Mu jël aw dàllam def la Sëñ Blaat waxoon ne Sëriñ Tuubaa dama teral ma bëgg koo fay, waaye lépp lu ma yëkkati ngir fayee ko ko ba ma xoolee muy ay jëfam, ma far dëgmal ak bëggam muy alxuraan. Moom it nee na foofee rek la nekk. Léegi nag liggéey boobu nga xam ne ni ay at a ngi nii mu di ko def ci teewaayu ci jamonoy Cheikh Salih Mbacké, muy luy jàppale sëriñ daara yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci dëgg dëggi liggéeyal Sëriñ Touba. Daanaka jërutu sax ñu ciy delluwaat, ndax an mu nekk bu ñëwee fi danañ ko leeral. Waaye mi nga xam ne nag liggéey boobu waxtu bu nekk day jëm kanam, te yéen mbooloo mi di mbooloom Sëriñ Touba, di mbooloom xasida yi, dañoo bokk ci ñi nga xam ne nii li ëpp ci li doxal liggéey bi fii lay jógee. Muy xam ne ne daaw waxoon na la ne ñim dimbali ci sëriñ daara yi nga xam ne dañuy jàngale alxuraan tolloon nañ ci 600, ren ji toll nañ ci 700 yu tegal. Dajale nañ ci itam lu mat 28 million yu tegal, jëm 29 million. Mu leen di bégal ci ne liggéey boobu ngeen defoon daaw àgg na ci 700 sëriñ daara ak lu topp yoo xam ne nii dimbale nañ leen, jàppale leen ci lu sax xaalis rek. Am na ci ñoo xam ne nii fekk nañ leen fañ nekk ñu defaral leen seeni daara, te loolu mënuñu ko ñàkk. Kon nag dafa wax ne moom de lim jàpp li Sëriñ Tuubaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy jëwrinam, xasida yi de bu ñu doon am sëriñ, alxuraan mooy doon seen sëriñ, ndax li ëpp ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi lépp ci alxuraan la. Kon nag nee na yéemewul li ëpp ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan muy jógee ci mbooloo mi jàngal Sëriñ Tuubaa xasida. Nee na loolu du kiimtaan, ndax liggéey bi nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa mi ngi koy liggéeyal alxuraan, kenn ku nekk teg nga ci sa bët. Kon nag nee na mi ngi leen di fàttaliwaat liggéey boobu yi, di leen ci soññaat, ndax xam na ne li mu yéene boppam muy ngërëmul yàlla moom la leen yéene, ndax yàgg na fee ñëw ngeen di ko teral. Teraanga jooju nag la leen bëgg a delloo, moo tax mu jël yoon woo xam ne nii wenn yoon gënu koo gaaw ci am ngërëmul Sëñ Tuubaa, mu jaar ca ba noppi di leen ci woo. Loolee nag kon ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel te war koo fonk bu baax a baax, war cee itam góorgóorlu. Sëñ Tuubaa de fa mu tegoon alxuraan kenn mënu koo xayma, kenn mënu koo misaal. Nee na nag ren andi na fi carte yoo xam ne nii yu mel ni yam fi daan andi la, waaye ren de diggam ak Sëñ Tuubaa amu ci lu muy ragal, ba tax na carte yooyu mi ngi fi, yenn yi 5 euro lay jar, yenn yi 3 euro rek lay jar. Te nee na kenn kum ci jàkkaar looloon ci yéen ne la damaa soxla 100 euro sax yu ma def ci sama poos, da nga ko ko jox. Kon nag képp kum laaj 5 euro wala 3 euro yoo xam ne daf la koy dugalal ci Sëriñ Tuubaa, ci liggéey bu Sëriñ Tuubaa gërëm, liggéey bu Sëriñ Tuubaa ak am ngërëmal Sëriñ Tuubaa war na la koo jaral. Nee na nag mi ngi ñaan bépp taalibe bu fi teew, carte yooyu nga da nga feex ba am ci, ndax mooy doon sa pajuk aajo, da nga ci am ay xéewal yoo xam ne itam bu déwénee da nga xam ne ni waxoon na la ko. Te it dara jaralu ko mu leen koy wax lu dul am ci yàqin déggam ak Sëriñ Tuubaa, am ci yàqin déggam ak sunu borom tabaaraka wa taala. Kon nag carte yooyu mi ngi noonu, sëñ Mourtala Diop di weccee ko ak yenn bokk taalibe yi. Nee na mi ngi leen di dénk itam la Sëriñ Tuubaa daan dénkaane, muy fonk lu baax ak liggéeyal ko ak jaamu ko. Dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa guddi gi muy jógee Jolof dafa woo sëñ Matar Penda Jang, ku jaxasoo woon ak moom la ci Mauritanie ak ca Jolof. Daal ne ko damaa bëgg buñ julee gee ba noppi nga dajaleen ma fere yi, ndax damaa bëgg waxtaan ak ñoom. Bañ julee gee ba noppi sëñ Matar Penda Jang dajale fere yi, mu ne ko ñëpp ñëw nañ, mu ne ko ñu ëpp di ñëw nañ Mbàkke. Mu ne ko waaw, damaa bëgg waxtaan ak yéen ndax dañuy waaj a dellu ca réew ma, ma bëgg waxtaan ak yéen.
Daal ne leen na ngeen xam ne de juróom benn ngeen ne yoo xam ne ku ko bëgg faaw nga def juróom benn. Ne leen ku bëgg a jege ci yéen Yàlla nay jàng alquranul karim, nga xam ne alquran la jiital ci ndénkaanam yooyu nga xam ne ne yu ko ñor la. Ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel nay julli lu bari ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ku bëgg am ba dootul jeexal lu mu am na ko delloo Yàlla suñu borom mi ko ko joxoon. Ku bëgg a mucc bu muy tooñ, ndax kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Ku bëgg a noppalu bu muy fayu, ndax kuy fayu du noppalu te kenn mënu koo noppal. Ku bëggee àndandoo nay jaar ci yoon, ndax ku jaar ci yoon da nga dab nit mbaa nit dab la. Ne leen na ngeen xam ne ñaar rekk fi nekk, muy yoon wi ak ñal wi. Ne leen képp ku jaaral ci yoon wi yaa ngi ci ñal wi. Ñal woowu yi nga xam ne nag li ëpp ci nit ñi ci lañ jaar, laa leen bëgg a wax fa muy mujj ka ca jaar te wàcc ko. Ne leen ku jaar ci ñal de da nga dox ba soll te doo jotub dëkk, mbaa nga weesub dëkk di wéy te ñal waa ko waral. Pakk dana la fel, dégg dana la jam, doo for dara te looroot la it kenn du ko for di la ko jox, kenn du la dabit di la yóbbaale. Dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu ne kaay leen ma wax leen nu ñuy yoree ak njaboot bala ngeen caa àgg. Nee ñu sëñ Matar Penda Jeng yooxu sànni caabi yam yoroon, sànni caabi yam yoroon. Mu ne leen li tax ma leen koy wax mooy ak njaboot bu ngeen ci àggee ku ci yilif lu mat 10 mbaa lu ko ëpp jëm kaw, woo leen ñoom ñëpp, digal leen la nga leen war a digal te Yàlla tax, aay leen la ngeen war a aaye te Yàlla tax. Juróom-ñeent ñëpp gànt ko, kenn ko jëf ko. Bu mu ko xeebee boppam jàpp ne moo mutul kilifa, bu mu leen ko yeddee jàpp ne ñoo mutuli surga, na ko sante Yàlla suñu borom mi ko bind bind leen te tanewula ci ñoom. Ne leen Yàlla de daf leen digal lu baax ñi te dañoo lànk gànt ko, te moo leen bind sàkk leen moom leen, te yow bindoo leen sàkkoo leen moom leen. Kon nag muñ gi ci seen borom am na ngeen ko ci am. Kon nag loolu ay ndénkaan la yoo xam ne ni sëriñ bi dafa waxoon ne nañ leen ko dénkaale, waaye mi ngi feddali lim mujjoon li ma njëkkoon a wax ne képp koo xam ne nii barkeelu nga ci carte yi nga xam ne nii ci alxuraan la jëm, da nga am ngërëmul Sëriñ Tuubaa tey say xéewal dana dolleeku. Kon nag ñu jox Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne nii doomam la, mu jox kàddu, mu jottali kàddu yi nga xam ne nii sëriñ bee ko ko digal. Bu noppee sëriñ bi daal di tëj ak tëjal kàddu gi boppam, ñaanal mbooloo mi. Jërë ngeen jëf.
Bismillah. Kon mbokk taalibe yi, ni ko sëñ bi waxee, sëñ Bassirou moom Sëriñ Mourtada nee na dafa bëgg ñëpp jaayante ak Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. 5 euro ba 3 ba 3 euro ngir daara alxuraan yi nga xam ne mi ngi koy saytu ca Sénégal. Kon nag ay carte barkeelu la, képp ku ko bëgg na nga dem ci carte yi, ku ko bëgg mbuus yi, ñi nga xam ne commission finance dinañ ñëw ci biir mbooloo mi, ku ci nekk def ci sa kéemtalaay kàttan, li ñuy fas Yàlla nañ dal balaa déwén incha Allah ci Sëriñ Tuubaa. Kon nañ ñëpp dox, ndax Sëriñ Mourtada moo ñu dimbali lii ñu am tey, Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Mourtada la ko jaaraloon. Kon nag ñun war nañu jaayante ak Sëriñ Mourtada ba li ñu bëgg mu am. Nañ ñëpp dox ci Sëriñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu jox Sëriñ Mourtada mu yeggale kàddu Sëriñ Bassirou.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki wëllër yi fi daje yépp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu waayjur Sëriñ Bachiru Mbàkke Murtada, wax ñu àggaleel ko nuyu bi ci Sëriñ Sam Diop, mu tegal ko ko ci représentant bu xalif général bu Sëriñ Cheikh Bara Mbàkke, suñu mag, suñu kilifa, mu àggale ko ci mboolem ñi fi teew te bokk ci waa kër Sëriñ Touba ak taalibe yépp. Li matoon a wax li ci ëpp Sëriñ Saalihu Si wax na ko, mu jëm ci lu jëm ci soññee ci alquranul karim. Alquranul karim ku daje te Sëriñ Touba tax laa jug, yaakaar naa buñ la ca soññee war naa doon lu yomb, ndax Sëriñ Touba dafa waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi, wax ne liggéey bi ci liggéeyal alquran la nekk ak xadiis, te xadiis mooy tradition bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Te yaakaar naa waxoon na ne bu ngeen demee bay tànn lu ngeen di def, na ngeen bàyyi seenu tànn te jël tànnuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon ne alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi alladi nufusukum taxtaaru. Waxoon ne itam alquran day lépp lu mu am ci Yàlla rek ci la ko amee, te lu ñuy tax ñuy yëkkati nit wala ñu di ko màggal ci alquran la ko amee, ndax waxoon na ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati Aniltu biha kawni ladallaahi sa sidqi. Wax ne itam Alxuraan buñ ko doon melal, danga naan mooy téere bi nga xam ne làq na lépp lu téere yi andi woon ci téere yi weesu ak yi mujj ak yi fi nekk yépp. Xaaza kitaabuhu jamia maftaraq min kutubi man madaw bayaanan qad faraq. Loolu la wax. Daan na itam Alxuraan moom mooy ak njub, ku ci jàpp rek yaa ngi tegu ci kaw yoon woo xam ne nii dootoo wàcc mukk. Daane wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati. Ne itam maa ngi digal sama njaboot ak mboolem ko aju ci man, ndax ci laa gindee sama bopp jëm ci Yàlla, waaye ci laay woo nit ñi itam di leen ci gindee ñi ànd ak man. Ne bihi zala ghammi xiina amsaktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba. Wax ne murit bu aju ci man itam digal naa la na nga koy jàng donte ñetti isib la par bis. Te loolu biñ koy firi dañoo wax ne ku koy jàng ku nekk te mokkal ko war ngay jàng juróom-benn isib ba juróom-ñaari isib. Koo xam ne nii mokkaloo ko nag lu mu néew néew war ngay jàng ñetti isib par bis. Lu adim tilawatan lisal kitaabi walaw salasatan min al ahzabi. Ak wax na itam ñàkk a jàng Alxuraan dafay firi ne ki ko deful juróom-ñaar yi am na bu nekk ci moom. Dafa wax ne wa man yamil anhu fil awqaati mu'tazilan fa innahu saddahu kusru rasilaati. Daane xat saddahu anhu ashyaun tuaddu ila sab'i rasaili afatun dasisaatu. Mu mel ne ku tàmbali di lim juróom-ñaari yooyu yi nga xam ne nii ku ci benn nekk ci yow dina tax ngay daw njàngum Alxuraan wala nga koy liggéeyal. Mu ne kibrun wa zanbun wa kibrun wa israarun ala naibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati. Daane kadaka dufu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabauha bi taksir ibtidaati. Nee na bari ay bàkkaar dina tax nit ki di bañ a jàng Alxuraan. Nee na rëy itam moo génne woon Iblis sa bari lu muy wane. Kon lii ngeen di jël muy seen alal, ngeen def ko ci loo xam ne nii yëgu leen ko, di ko épargner. Bu ñëwee ba yowmal xiyaam wala ngeen tëdd ci bàmmeel, ku ñu yee na la lii yaa ko defoon ci ab sëñ daara buy jàngale, ndax yonente bi kat nee na woon xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, ki gën ci yéen mooy kiy jàngale Alxuraan te di ko wala mu di ko jàng. Te ku mënta jàng Alxuraan jàngale woo ko, dimbali ñi ciy jàng dafay nekk lu yell. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon carte yi defe naa ne ni ko Sëriñ Saalihu junje léegi, ñi ngi koy tàmbali, mi ngi ci loxoy nit ñi. Képp ku ko man rek lu tàmbalee ci 3 euros ba ci 5 euros, defal Yàlla la, te defal Yàlla saa yu nga koy def te yëgoo ko ci lay gën a am njariñ si boo koy def te di ko naw. Ñu kon ñu ngi taxaw foofu ndax yaakaar naa ne ñu ngi ñuy soññ lu bare bari, di santaat bu baax mbooloo mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amul sikki ni ci yéen kenn ku nekk doom a ngi ci daara. Nee na kon nag ngeen jàppale daara yi. Sëñ bi nee na loolu mooy kàddoom. Kon nag ñu jaayante ak Serigne Touba ci Alxuraan ji, nañu jug, ñu yor carte yi nañ dugg ci biir mbooloo mi. Sëriñ bi nee na carte yooyu xéewal la ko tudde. Nee na ren, nee na ren carte yi xéewal la ko tudde. Képp ku bëgg am xéewal na nga fexe ba am ci carte yooyu. Yaa xam nga bëgg xéewal gu baree baree bare lu doy, nga jël 5 euros wala nga jël xéewal yoo xam ne mi ngi jël 3 euros. Bismillah. Sëñ bi nee na nag moom moo koy tàmbali, moom miy soññee, moom may tàmbalee loolu. Nee na mi ngi koy tàmbalee ci sëñ Cheikh Bara mi nga xam ne moom la sëñ Touba yebal, moom it mu daal di def ci carte yooyu ay rakkam ak ñëpp daal di ciy jënd. Jégg lu baax sëñ bi, ñu ngi ñaan Yàlla na sëñ Touba féete fépp te li nga bëgg ci liggéey bi dajal ci ak tawfeexam. Sëñ bi nee na ku bëgg am dara na nga jël ci carte yi. Kon nag ana ñu yor carte yi? Bismillah, jëwriñ day daal di bar nag, ndax addiya moom bu ñu ko laajee dañoo war a bar làmb poos joxe ko. Sëñ bi jox na ndigal. Kon nag sëñ Ndong. Waaw, sëñ bi nee na ñu jàllale carte yi, li jëm cant rek moom moo koy jotal boppam. Bismillah. Nañ jël carte yi dugg ci biir, ñu jégal lu baax.
Jawriñ, carte yi na jàll ci biir, mbokk taalibe yi jël ko. Murid, sëñ Diop, carte yi na jàll ci biir. Bismillah, ñu ngi jégal baax.
Bu léegi ñuy jàllale carte yi, incha Allah. Kon xam naa ñu jox sëriñ Mouhamadou Mbacke mi nga xam ne moom mooy ubbi sëriñ Cheikh Bara mi nga xam ne war na ko jàll ci mbooloo mi. Ñu jégalu baax, ñu ñaan ñëpp nag ñu teewlu. Xam naa ne wàllu rajo bi tamit, buñ ci mënee dimbali rajo bi ñu wàññi ko tuuti te wàññi écho yi, su boobaa sëriñ bi wax ñëpp ko dégg. Bismillah, ñëpp ànd ak asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di jéggalu bu baax kilifa yi fi teew ci turu Sëriñ Bass moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada, turu ki nga xamante ne moo fi teewal suñ jëwri ñun ñëpp muy Cheikh Sidil Mokhtar, di Sëriñ Cheikh Baara ak njaboot gi mu àndal yépp. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen jéggalu bu baax it niñ ko daan defee bala ñuy yëkkati suñ kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam kilifa yi. Ndax niñ ko daan waxee, yoon wi dafa am lu mu baaxoo, mooy bu nu agsee ña war a doxi ab yónneen doxi ko, ña war a doon ay kilifa dooni kilifa, kenn ku ci nekk loolu nga xam ci yoon wi. Kon sëriñ bi, kàddu yi nga xamante ne ñi ngi koy yëkkati ci seen kanam, ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax, di wax ci turu mbooloo mi sëriñ Samba bi nga xamante ne mooy jëwriñ ji. Sëriñ bi, nga may nu tuuti rek ñu seedeel la ak cant ci menn mbokk moo xamante ne liggéey bi li muy jafe-jafe ak li muy metti metti, bis bu nekk moom nu na koy àndandoo, muy sëriñ Moustapha Mbacke Milan ak sëriñ Fallou Toscane. Ndax fu ñu ciy dem ñooy dagg seenu xaalis, ñooy àndandoo ci biir Europe, benn daayira du leen jox dara, ñoom ñooy defal seen bopp fere yépp. Kon mënuñu la koo ñàkk bañ a seereel ci sa kanam. Di la jox suñuy kàddu yu nuyoo ci ki nga xamante ne moo fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Sidil Mokhtar. Ni ma ko daan waxee toujours rek, noonu laa koy waxee bis bu nekk. Nun dey njabootu Serigne Touba, nun njabootu Serigne Touba, bis bu nekk dañ koy sagoo te di ko damoo, ndax di ko gis ci suñ kanam am na ci lu bari loo xamante ne matale na, jarul ñu ci jaar ak jaaraat. Wante niñ koy gisee ak tekkam akuk dalam, yëngutoom yépp di Serigne Touba, nun murit yépp damay wax ne war na ni roy ci moom lu baree baree bare. Ndax nit ki bu dee sa kilifa, bis bu nekk war ngay geestu ginnaaw di roy ci moom, ci ay jikkoom, ci ay melokaanam. Te gis nañ ci jikko yu rafet yoo xamante ne am na ko, melawoo na ko ci dajale mbokk yi, bëgg leen. Xam naa nun sax léeg-léeg bu ñu waxee nu xaw noo jam ne nu yéen waa Daaru Muxti dafa am loxo bu ñu leen beral, moo tax rek toujours ngeen di wax. Wante dama yaakaar ne yoon wépp la, kenn ku ci nekk gis nga ne am na luy dundaat, te liy dundaat mooy lan? Mooy dara ci boppam ñoru ko, njabootu Serigne Touba gi, liggéeyu Serigne Touba bi rek ko ñor. Ba mu tàmbalee ba léegi ci loolu la nekk. Yàlla sagale ko liggéey bee nga xamante ne mooy liggéeyu jumaa ji, kenn ku nekk gis nga lim ci def. Wante suñu borom bi sagale ko liggéey bee ci Ndakaaru, nga xamante ne damay wax ne ñaari guddi Ndakaaru yu Serigne Touba ya, tey ku dugg Dakar da nga xam ne ñaari guddi Serigne Touba ya fay na. Wante da nga xam ne suñu borom fay na ko ko fay bu wér koo xam ne dara leenu ca. Loolu lépp nag ci ak mbaaxam, loolu lépp ci aw melokaanam, ci la ñu ko suñu borom baaxee. Kon sëriñ bi, mbooloo mi ñi ngi wax ne santal ñu sëriñ bi, gërëmal ñu ko, te wax ko ne ko ñun taalibe yi nekk fii ci àll bi day sunum xel dal na, ndax jàppale na nu bu baax a baax. Ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nu yëngutu wane na ci lu baree bare, jàppale nañu ci côté yëpp, jël ay njabootam, jël ay mbokkam, jël ay yëppam di leen fi yabal, ñu ñëw di ñu ko taxaw. La ma la waxoon daaw laa lay waxaat, sëriñ bi, ndaje bi, mbooloo mi, yéen ñi fi njabootu Sëriñ Tuubaa, yéen ñëpp yéenay xoolal seen bopp ba xam mbooloo mi jar na mbooloo mi continuer wala jar na mbooloo mi arrêté. Kenn du leen ne mbooloo mi nii la mel, ku ñëw ba ci guddi gi yaay xoolal sa bopp. Man de dama yaakaar ne mbooloo mu toll nii su amee ay xale yu ndaw nekk ci yoo xamante ne heure bii wax naa ko léegi, sëriñ bi fam nu daan fekk nun lu jiitu fii ci réew mi xam nañ ci lu baree bare.
Ay car lañ daan jël di louer ay car di dem Brescia wala dem Torino wala dem France ngir seetaani lan, ngir seetaani foomu àdduna. Jant ba lii sosoo ba léegi, gone goo ci gisati jomb naa dem ci foomu àdduna moomee. Ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ci la ñuy yëngu guddi, ci la ñuy yëngu bëccëg. Loolee nag kenn ku ci nekk ci sa bopp, yow yaay xoolal sa bopp ba xam lii ñu lay wax am na wala dañuy propagande wala dañuy politique wala lu ñuy def. Kenn ku ci nekk yaay xoolal sa bopp. Ndax wax naa leen ne leen ku ci tàmbalee mel melokaan wii, tàmbalee sol yéreem yii, tàmbalee sol mbubbam yii, tàmbalee sol dàllam yii, cigarette bi gën a néew képp rusati na ko yor ci mbedd nit di ko gis. Ku mel noonu nag yow yaay xool ba xam ndax li muy def jar na ko wala jëru ko. Su ko defee mboolem Sëriñ Tuubaa mi kenn ku ci nekk yaay àtteel sa bopp. Kon sëriñ bi nga xam ne njaboot gaa ngi nii, xale yaa ngi nii, gone yaa ngi nii, nun ñi ciy gar suñu bakkan day Yàlla minute yim xam na ne Sëriñ Tuubaa seereel nanu ne, Maam Cerno Birahim min bokk seereel nanu ne jomm na noo jay nit, jomm nañoo wax lu nekkul ci ñun. Ndax Sëriñ Tuubaa defal nañu teraanga joo xamante ne teraanga jëm ñu defal jombati nañ di jaay suñu bopp di ko jënde alali àdduna wala di ko jënde leneen. Ndax koo xamante ne man mii di wax ak yow day samay nijaay yi bokk ak sama ndey lépp nga xamante ne maa leen waroon di leen fonk war di leen teral, tey ñoo may toogal ci suuf jël seeni doom di ko ko jox. Cër bu tol noonu nag bu ma ko Sëriñ Tuubaa joxee may wëlbatiku di jaay yoonu Sëriñ Tuubaa wi aw ma ngor aw ma diine. Kon kenn ku ci nekk ci ñun yow yaa jàngataat sa bopp xool ba xam mbooloo mi yaa war a toog bañ woo la wala yaa war a ñëw ci sa bopp. Kon sëriñ bi nga xam ne mbooloo mi ci lii rek lañ tënk, ci sunna, ci diine, ci alxuraan. Wante nag ànde ko njàmbaar gu wér koo xamante ne tey jii su fekkonte ne tey fitu Maam Cerno Birahim ba ñoom ñëpp yoruñu ko woon, mbooloo mi ba nëga ni tas na bu yàgg. Wante nag mbooloo mu toll nii day kenn ku ci nekk xam na ne dara mënu koo tas ci àdduna, ndax Sëñ Tuubaa ci jàppal boppam loxo boppam, te Sëñ Tuubaa lu mu jàppal boppam kenn ku ci nekk néew nga doole ci daaneel. Kon nga xamante ne mbooloo mi ci loolu la ñuy tënku. Sëriñ bi du ma la téye lu yàgg, wante mbooloo mu toll nii bu toogee man ma am cër boo xamante ne dama koo am ci ñoom. Sëriñ bi bul fàtte ne ak cër bu ñu mën di jox, ak woyefte bu ci mën di am, ak suufe bu ci mën di am, duñ fàtte mukk ci ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati yawmal qiyaama. Njaboot gii di toog fii ma toog ci seen kanam, junni nit toog ma gën cee nekk xale, buñ toogee jox ma seen kàddu ne ma waxal ma ne ñu defal ñu, mënuñoo toog te seeni njàmbat wala seeni wax du ma la ko jottali. Ndax su ma ko deful bu ëllëgee bu yawmal xiyaamee bu ma jàkkaarloog Sëñ Tuubaa danaa am kersa. Te sëñ bi ñoo ngi lay wax ne yoon wi de xam nañ ne kenn mënu ko yàq, defaru na ba noppi, kenn ku ci nekk tuub nga ci yàqu. Wante sëñ bi bu nan fàttaliku ci ne am na luy taasal yoon wi, ndax war nañ koo dindi wala waruñu koo dindi. Kenn ku ci nekk yaay xoolal sa bopp, ndax heure bii daaw waxoon nañ leen. Sëriñ bi nañ bàyyi xel ci ne am na ñoo xamante ne yoon wi lañ noonu. Bërki démb am na ci ñoo xamante ne man maa bokkoon ak ñoom di jàng, am na ci ñuy bokkoon nekkoon Tunisie, am na ci ñuy bokkoon nekk Mauritanie. Njabootu Sëriñ Murtala gu bari xam nañ lii may wax ndax bokk na ma ak ñoom nekk. Am na ci ñoo xam ne dem nañ Arabie Saoudite, ñu formé leen, jox leen yeneen diine, jox leen yeneen pas-pas yu bokkut ak pas-pas yi Sëriñ Tuubaa. Ñu samp ca dëkku Sëriñ Tuubaa boobee, bis bu set ku dugg ca jumaa ji ñu ne la li ngay def ci jumaa ji daa araam ndax fii armeel ngay siyaare. Te am na ci ñoo xamante ne dem na ba doomi seex am na ci yoo xamante ne Sëriñ Tuubaa seexaloon seen baay. Waa sëriñ bi su fekkente ne dañoo jànkoonteeg problème yu mel noonu, te ñi ay boroomi xam-xam, buñ ne amuñu xam-xam, ndax jàng nañ, formé nañ leen ci arab, xam nañ grammaire, mën nañoo calcul, lenn lu nekk mën nañ ko, te ñu ngi jàkkaarloo ñun di suñuy noonu. Waa sëriñ bi, ndax lii xew tey jii ci jamono ba yàq àdduna bépp, ndax waris na koo seetaan bu ëllëgee ñooñee seen téere yooyu ñuy bind, ñu bind ci saboote yoonu Sëriñ Tuubaa yi? Ndax nun war na naa am jom wala fulla wala ngor joo xamante ne dañuy seetaan jëmm yooyu ba bu ëllëgee ñoo naan diw sàngama fi defoon nangam, moo fi waxoon nangam, bind ko ci ay téere, kenn ku ci nekk mën koo seede, kenn ku ci nekk du ko mën a weddi. Bu ëllëgee muy lu yàq yoon wi yoo xamante ne ñi nga xamante ne dañoo noonu yoon wi duñ ci mën dara. Ndax war nañ koo seetaan wala war nañ koo dindi? Sëñ bi, jamono ji li ci xew kenn mënatu koo wax. Nun njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk, ku tiitut ñun tiit nañ. Lu neex waay wax, lu neex waay jëfe, kum neex nga indi jeneen diine ju bokkut ak diine Sëriñ Tuubaa, indi ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Wax naa ko barki démb sëriñ bi, buñ demee ba Sénégal gee ñu nekk, jigéen man faa summeeku, sol yére yu araam, woddoo lu araam, teg ci boppam lu araam, di woote woo ci seexi Sëriñ Tuubaa yi, fu.
Sëñ Mourtala taxawoon ñu taxaw fa di woote wu ne ñooy remplacer sëñ Mourtala, di remplacer sëñ Touba, ndax jaadu nañu wax ci wala jaadu ñu wax ci? Te loolu sëñ Touba daawu ni dunde, sëñ Touba daawu ko def. Wax naa leen ne leen soxna Fat Ja, sëñ Touba seere na ak murid saadi xam wax ne muritu na ko ba mu wàcce ko, mu jox ko njabootam gi mu yar leen. Su fekkonte ne kenn yayoo woon na loolee, soxna Fat Ja ñu jox cër boobee defal ko. Wante su fekkonte ne kenn yayoo na ko, soxna moomi mi fi mujj, soxna Maymunatu mi fi mujj, lu masaan tàng-tàng ba àgg 45 grade, ay séri rabal lañ daan teg ci seen kaw, yor kaamilu alxuraan di jàng. Ndax bu fekkonte ne kenn yayoo na ko, sëñ Tuubaa du ko defal njabootam googee. Sëñ bi, buñ jaay alal sëñ Tuubaa ji, buñ jaay diine ji, buñ yàq yoonu sëñ Tuubaa wi, ndax sëñ Tuubaa léppam sell na, ci ngor la ko tegoon, ci diine la ko tegoon, ci lislaam ju wér la ko tegoon. Kon nun ñëpp nan xam ne du yëfi sëñ Sidil Muxtaar. Sëñ Sidil Muxtaar li mu war a def lépp def na ko. Jël na dëkk ba, jox nit ay kàddu, jox nit ay boppam, jox nit ay cër, kenn ku nekk mu jox la dara. Ku deful sa cër yaa tardé, waaye moom la mu waroon a def def na ko. Ndax kenn ku ci nekk jox na la maqaamu bu mat sëkk, jox na la pouvoir bu mat sëkk, jox na la daraja ju mat sëkk. Soo utiliser suuf sa pouvoir nag ngir alali àdduna, yaa jaay alali Sëñ Tuubaa yi, te bu yowmal xiyaama da nga daje Sëñ Tuubaa, te boo léegi dana la ko laaj. Kon buñ jaay yëfi Sëñ Tuubaa yi, nan delluwaat ci pas-pas, nañ delluwaat ci taalu bi. Barki dem bu nekk li naa la ko, maam Thierno Birahim day buñ masaan di wax ak moom ci Sëriñ Tuubaa, day bég ba fi mu toll du mën a yëngu. Benn bis mag ñi di waxtaan ak moom ci Sëriñ Touba, mu am mbégte mu mag. Biñ dikkee di wax, bu masaan bég day génne li nga xamante ne moom la ko Sëñ Touba jox di ko séddale taalibe yi. Benn bis mu toog ci kër gi ñuy wax ci Sëñ Touba ba yaramam tàng, mu génne muuraake moo xamante ne Sëñ Touba ko ko joxoon, muy tibb ci ab tibb, kenn ku ci nekk mu jox la ab tibb. Am ca ñaari mag ñoo xamante ne bi muy tibb muuraake mi di leen ko jox, muuraake mi dafa am ay sax. Sax yooyee mu di leen ko jox, ñuy tànn sax yi ndànk ak gunóor yi di ko teg ci suuf ngir mën a lekk muuraake mi. Nee nañ borom daaru dafa jóg ci sijaada bi mu toog, dem ba tolloog ñoom di for sax ya di ko wand, ne leen lu jógee ci Sëñ Tuubaa yéen yéen a ko ñemee wàcc, waaye man ñemee ma wàcc lu jógee ci Sëñ Tuubaa. Kon bokk yi ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, sëñ bi du ma guddal, ci foofu laay tëjee. Nan dellusiwaat xam li nu Sëñ Tuubaa may, nan dellusiwaat xam sag bi nu Sëñ Tuubaa defal, pouvoir bi nu Sëñ Tuubaa defal, lim nu jox. Boo toogee wax junniy nit di la déglu, kenn ku ci nekk jox la boppam, kenn ku ci nekk jox la alalam, kenn ku ci nekk jox la ay njabootam, di ko boolee ki jooy, kenn ku ci am pay gu tol noonu amut. Bokk yi, nan delloo war ma Sëñ Tuubaa te dellu taxawal ne Sëriñ Tuubaa kër yu rafet yi liggéey luñ ci Sëñ Tuubaa, oto yu rafet yi liggéey luñ ci Sëñ Tuubaa, mbër yi nga xamante ne nangu nañoo suufeel yoonu murit, ci ñooñu la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te ñun ñëpp ci war a taxaw. Kon taas bu fi jógati luy gàkkal yoonu murit nañ ko bañ, te xam ne ay noonam fi yoo xamante ne bu ëllëgee noonu yooyu loolu danañ ko bind, te buñ ko bindee kenn du ci man dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Seex Sidi Muxtaar, xalifa général di murit, jëwriñu Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Di jiital ci nuyoo bi suñ kilifa gii fi, suñ kilifa yii fi toog, te bu ñu fi tuddee Cheikh Mouhamadou Bassir moom Cheikh Momar Mourta, yàlla yàlla fayal na ko, mel na ni tudd nañ mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk, yóbbaale na ñëpp. Mu mel ni moom am na liggéey bu muy liggéey ci alxuraan, féete la ko boppam ci Sëriñ Tuubaa. Liggéey boobu dem na ba nga xamee ki fi nekk Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Sidi Mokhtar, yebal na ko ci réew yu bari mu di fa dem ngir liggéey boobu. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen jàpp ci ba ndam lim ci yéene mu am. Di nuyu ñi nga xam ni ñoo waral lii muy bisu xasaay bi nga xam ni fii ñu toog tey, barab bii ñu toog fi lañ yëge woon ni ngant am na ci ba kere fi la tàmbaliwaat ba bisu tey bii. Kon mel na ni liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey Sëriñ Tuubaa ci xasaay bi, borom nangu na ko. Liggéey boobu nag daa bari lu ci lamb, li ci lamb dafa bari lool, li koy gàllankoor dafa bari lool. Waaye nitu Sëriñ Tuubaa ca kanam, ca kaw, bu mu geesu bu mu xool. Ngeen xam ni Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar ba mu dikkee nekkal fi Sëriñ Tuubaa Dafa waxoon ni bëggatuma dégg kuy wax tarixa sàngam ak tarixa sàngam. Loolee Yàlla dëgg suturaal ba bisub tey jii, lépp loo xam ne lislaam mi ngi koy def ci àdduna, Yàlla boole ko ci benn bis. Loola war nañ coo xam ni liggéey bi Sëriñ Tuubaa nangu nañ ko ci sun lii ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa ci xasaay bi. Ci des mooy fi àdduna toll ak ni mu mettee, njàngaleem Sëriñ Tuubaa moo ciy musal nit, moo ci jëmal nit kanam. Njàngaleem Sëriñ Tuubaa moomu dara jiitewu ci roy njabootam gi, topp leen. Sëñ Mahmadan wax na ko léegi, jamono ji fii mu toll ci ay tànk-tànk, ay metit, te ñu wax ni ñuy tudd ay jullit di koy def, te wóor leen ne ab jullit dëgg dëgg am na loo xam ne du ko def. Bu fekkee njaboot Sëriñ Tuubaa gi nag dañoo lamboo xasaayit, dajaloo ci dëkki Europe yi di yëkkati xasaayit Sëriñ Tuubaa, njabootu Sëriñ Tuubaa nii ngeen mel ci mbooloo mi rek la mel. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a yor baatu xasaayit ci àdduna, na dëgër te ngeen ñeme te ngeen xam ne fi ngeen jëm foofu rek la. Nun nag luy dundal Sëriñ Tuubaa ci lañ nekk, ne ko Cheikh Sidi Mokhtar di defe. Li ñuy wax ci fépp lan ko mën a wax, dugg nu ci pale, demuñu ci saxaar, demuñu fenn, dañuy toog ci digg mbooloo mi di ko wax. Kaay leen ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasaayitam yi, kaay leen ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci taalibe bi, kaay leen ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jaami Yàlla yi. Mbooloo mii fi daje rekk tax a jóg. Kon na ngeen xam ni sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen ci tawféex. Bu leen tiit, bu leen ragal. Di sant ñi nga xam ne ñëw nañ fi, muy ki nga xam ne tey moo fi teewal président de la République, muy consul bi fi nekk. Wax dëgg Yàlla, dox na ay tànk yoo xam ni ngir wane ni bëgg na li nga xam ni moom lañ ko dénk mu doxal ko fii. Waaye nag moom it mi nga xam ne moo fi nekk ci kaddu njiitu réew mi, ñëw teewal ko fi, na xam ni doomu aadama yii taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Am na message bu ñuy jàllale boo xam ni boo fi dikkee nekk ndawam, teg sa bët ci mbooloo mii, laaj ñu kenn dara, wutuñu fenn dara, lu ñu am ñoom ci alli Sëriñ Tuubaa, alal ji ñu liggéey lañ ko jël di ko liggéeyee, di ko liggéeyee fii, kenn fekku leen ci. Lu ñu am ñoo moo ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. La tax nag mënuñu la bàyyi mooy dañoo xam ni fii ñu nekk, bu leen réew ma ca Touba day jël ay ndaw yebal ko fa. Kon bu ngeen fi ñëwee dañ leen wax ne leen taalibe Sëriñ Tuubaa yi ajuñu seen mbir ci kenn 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 kenn, lépp lu ñuy am ñoo ko defal seen bopp. Waaye nag ginnaaw yéene fi nekk, lu ñuy def dañ leen ko yëgal ba kenn du leen jëm ci genn wàll. Lii rekk la. Kon ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di ñaanal ki nga xaye mooy sa kilifa di ministre affaires étrangères Mankeur Ndiaye, ndax yëg nañ taxawaay bi mu ci def. Waaye nag bàyyil xel ci ni njabootu Sëriñ Tuubaa lañ, bàyyil xel ci ni njabootu lislaam lañ, ay gor lañ, ay jullit lañ, taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, ñu nangoo liggéey lañ, wéeruwuñ ci kenn te duñu wéeru ci kenn ba faaw. Képp koo xam ne nag toolub Sëriñ Tuubaa bi dikk nga fi fekk leen ci, di leen ci jàppale, ñoom Sëriñ Tuubaa rek lañ am. Lu Sëriñ Tuubaa wax moom moom lañ wax, lu Sëriñ Tuubaa waxuñu ko, politique wuñu, defuñu lenn. Xasaayit Sëriñ Tuubaa yi la ñuy jàng. Ma leen di ñaan yéen ñi nga xam ne it yéen a nekk ci kuréel yi, ngeen gën koo fonk, ndax suñ njariñ see nekk tey àdduna ak àllaaxira. Ngeen ñaan ci barkeb xasaayit yi réew mii ñu nekk te doomi Afrique nekk fi, doomi Sénégal nekk fi, muy fu mu fi nekk ci àdduna bi, ngeen di ñaan Yàlla def fa jàmm, ndax bu fa defee jàmm ci Touba, ndam lépp Touba lay mujj. Kon ngeen di ñaan ci barkeb xasaayit yi Yàlla def jàmm ci àdduna bi. Li may tëjee nag mooy samay kaddu, kaddu Cheikh Sidi Mokhtar la, waaye dafa am sama rakk jii di Sëriñ Sidi Mbacké, ma bëgg koo jox mu ñaax leen ci xasaayit yi, ñu soog a jox sëñ Bass mi nga xam ne lu mat a wax dana ko wax. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi xaadiri almuin, wasalaatu wasalaamu ala xayri man billahi yastain, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi allazina ma zaalu ala albirri wa taqwa mutaawinin, wa ala kulli man ata ba'dahum wa iqtifa asharahum ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dellu di yeesal suñu pas-pasuk taalibe ci suñu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee, mu di Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xadimil Mustafa. Di ñaanal Seex Sidil Muxtaar, sa borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba mbooleem naal yi mu naal sa borom defal ko tawféex mu eggale ko nam ko soobe, te sëriñ bi dimbalee ñu ñu am tawféex ànd ak moom liggéey boobu. Di yëkkati suñu kàddu ci ndigal mu tukkee ci Cheikh Mamadul Basir Ibnu Cheikh Mamadul Mourtala mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, waaye jaar ci sëriñ Cheikh Bare mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ Sidil Mokhtar ci bis bi. Waaye naka noonu la ñuy yóbbaale mboole mbokk yi fi teew, bàyyiwuñu kenn ci góor wala jigéen, mag wala ndaw. Di yëkkati suñu kàddu ci kilifteefuk wala ci jëwriñu sëriñ Sam mi nga xam ne moo jiite mboole mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi. Di soññ suñu bopp bu baax a baax a baax, di soññi bépp mbokku taalibe boo xam ne sañes la soññi, di leen xamal ne liggéey la boo xam ne war nañ koo gën a bàyyi xel te gën a sàmmontewaat ak sart yi nga xam ne moom la laaj saa su ne. Ndax dañuy wax ne li ci gën a fés rek muy loo xam ne saayir la boo xam ne kenn ku nekk xam nga ko ci sa bopp, mooy fii jamono toll ak xat-xat yi ak woote yu bari yi ak pang mi nga xam ne saa su ne mu ngi am nit ñi di ci nekk. Te boo xoolee yi ci ëpp doonut yoo xam ne yuy pang nit ñi di leen jëme ci Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala la, doonul yoo xam ne yuy pang nit ñi di leen jàngal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, doonut loo xam ne luy pang ndaw ñi di leen jàngal njàngaleem Serigne Touba la. Waaye lu ëpp ci pang mi nga xam ne day biir léegi ci jamono, dañuy xool ne pang la moo xam ne dafay dëppoo pang ma Serigne Moussa Ka doon misaal rek. Gumba moom buy wommat njàccaar ñuy dox ci lëndëm, xalsat nañoo ànd rek tabbi ci kàmbuk bàkkaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala boole ñu ci ñamuy wax naan sayazakkaru man yaxshaha, waaye musal ñu ca ña nga xam ne ñooy wayata jannabuha lasqa allasi yasla naaral kubra. Te loolu mooy fa min Allahi natamanna an yaj'alana min allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsana. Mbokk yi, ñu bàyyiwaat xel njàngaleem Serigne Touba, ñu bàyyiwaat xel kan mooy Serigne Touba, ñu bàyyiwaat xel lan mooy bëggug Serigne Touba, ñu bàyyiwaat xel coono bi nga xam ne Serigne Touba sonn na ko juróom-ñaari at wala juróom-ñett ak weer, ñu bàyyiwaat xel tumuranke gi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun amul kenn koo xam ne Yàlla sa borom tabaaraka wa taala wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa sa maam duñ mën di tudd ku mënti doon jaral na la nga dem dund coono boobu. Mbokk yi, ñu xam ne Serigne Touba mi nga xam ne moo doon jëf jooju, jëf jooju jëfu ko woon ngir jëmmi boppam, waaye da doon jëf ngir luy jëmmal lislaam, da doon sonn ngir luy yaatal lislaam, da doon sonn ngir luy naatal lislaam, da doon sonn ngir luy rafetal lislaam, da doon sonn ngir luy tax bépp jullit mën a jot ci lislaam, man koo jëfandikoo ca kemtulaay na nga xam ne noonu la ko borom bi tabaaraka wa taala diglee. Mu mel ne ci ji jamono njàngale yooyu yëpp dañ koo jël bëgg koo wëlbati di doxe safaan bi, ba am ñu osé taxaw di wax ne ay kilifa lañu, moo xam aada wala diine, di woote ci geneen fànn, di mbubboo Serigne Touba wala keneen nit ku baax koo xam ne ci toolub Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala la liggéey ba am tur ci taxawaay bi nga xam ne Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jox na ko ku baax ku Yàlla teral. Ñu xam ne ñun ñii nga xam ne ñoo sant Mbàkke wala Serigne Touba defar suñuy maam ñuy ay seex mbaa lu ñu mënti doon, mbokk yi, nañuy fàttaliku ne bu fekkonte ne koo xam ne dañoo wax ne dangaa bokk ak Serigne Touba ci kaw suuf, fu ñu la gis dañ laa war a rey, Nañu xam ne kon ñun ñii duñu fi ñëw tey jii bay toll nii ñu toll bañ di ñu teral wala ñu duñ jox yenn wàccuwaay yi, mat naa bàyyi xel. Loolu nañ ko bàyyi xel. Comme liggéeyub Sëriñ Touba nag du ci fànn googu, ci geneen fànn la. Nañu xam ne fànn gi nga xam ne moom la liggéeyub Sëriñ Touba doon mooy fànnu jàngale lislaam, xamle lan moo di taalibe, waaye jàngaan mbindam yi, ndax doonut loo xam ne daf koo fàgg woon ngir ñu koy aj ci ay këggu, doonut loo xam ne daf koo fàgg woon ngir ñu ko wut di ko tegale, doonut loo xam ne daf koo fàgg woon ngir ñu ci tappale wala ñu di ci naxe, waaye daf koo fàggu ngir ñu koy jàng di xam la ci biir, di xam li ci jublu, lam ci jublu di ko jëfe, waaye di wamma ndaw ñi di leen ci jëme. Mbokk yi, Sëriñ Touba nag wàccee na ak ñun, daf nañu képp koo xam ne kat mi ngi woote te woote boobu ngeen natt ko jëmul ci Yàlla, jëmul ci yonante bi, jëmul ci lenn luy gërëm loolu islaam, Sëriñ Touba nee na su boobaa kon woote boobu nu ngeen ko bàyyi te xam ne du woote buy jariñ. Wa man ala xayrillaahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Kon mbokk yi, loolu mat ne bàyyi xel bu baax a baax. Di leen soññiwaat ci liggéey bii nga xam ne mooy bisub xasida bii, ndax dafay lu am solo. Mbokk yi, maa ngi dellu di leen wax ne day bis bi ñu bàyyee di dajaloo di jàng alxuraan, bis bu ñu bàyyee di dajaloo di jàng xasida, wala bi ñu jamono yóbboo ñu àgg ci di ko sàggane, wallaay laasim bu boobaa àdduna bi dana tàkk jëppe te kenn du ko fay. Loolu mat day bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xasida yi Sëriñ Tuubaa yii wala alxuraan yi Sëriñ Tuubaa ji, ku dul encouragé ki ci nekk, doo soññ ki ci jëm, doo nàmpantal ndaw ñi ñu jëm ci, ma ne yaa ngi dox ci guddi goo xam ne bët sëtigul te jant mën na laa fenke nu ne. Nañu nàmpantal ndaw ñi ci alxuraan, nañu nàmpatal ndaw ñi ci xasida, te jéem a xam lu la ca nekk, jéem koo xam di ko jëfee, te ñu bàyyi xel jaamu Yàlla gi war suñu diggante ak suñu borom. Lii la sëñ bi ne woon naa ci sarraa kemtalaay sama kattan. Xëy na ni nga xam ne noonu la ko waxe woon, lott naa ci waxe ko na nga xam ne noonu la ma ko jotale woon. Waaye mbokk yi, wax yi daal gudd gàtt mooy la Sëriñ Touba daan wax, Cheikh Mahamadul Moustapha di ko wax ba dëdduñu, Sëriñ Abdoulaye Mbacke di ko wax ba dëdduñu, Sëriñ Saliou suñu jàmbaar ji di ko wax ba dëdduñu, Cheikh Mahamadul Mourtala dund kook ñun ba dëdduñu, Alhaaji Cheikh Mahamadou Lamine Bara moom Cheikh Mahamadul Fadal daan ko soññe ba dëdduñu, Sëriñ Sidi Mokhtar mi fi nekk di ko soññe, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te ñu yàgg ànd ak moom ci ndigalu Sëriñ Touba li. Weesuwul jaamu Yàlla, sax ci ndigal, te lépp loo xam ne lu ñuy tere bu la ca kenn fekk ba di la ko tere. Kon mbokk yi, ñu xam ne toll nañu ne baay yi ñu wutu woon te ñi ñuy wutu toll nañ ne ñun. Kon nañ di bàyyi xel la woon, ndax Yàlla dogal ba noppi na. Képp ku man nag tëlëbis te am ñàkk mooy la fa sës, loo wér wérit wére dee ngay ñëw ku xew-xewi bis. Ak pal lu mu rëy rëy itam ak follikoŋ ca kanam, lu yees itam rab te xumbeen woo fi gis dana tas. Kon kiy dund war nay xalaat ci at yii di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. Te at mi def 12 weer di dee ka teru, dang na ci taafeera weer fekk ci ngay faatu. Te weer wi def ay bis yooy faww bis dana ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb la wéy te am ci wow faww sag ruu rot ca cay faatu. Te bis bu ne bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 nag te bis boo jàll teggi dërëm jeex ga dalay bett. Kon nañ farlu ci ibadat. Saabixu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi uiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yuti man yashaa wallahu zul fadlil azim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Kon ñu sëñ Bass ñaanee rek ñu yiwi soxna si ñu del ci liggéey Sëriñ Sam.
Bisimilah mbokk taalibe yi, xam naa li ñu koy tuuti rek, dafa am ay seede yoo xam ne sëñ Cheikh Bara ay yóbbante, ay yónnee, maa ngi jégalu, ay yónnee yoo xam ne sëñ Cheikh Bara daf ko war a jalal jotale ci mbooloo mi, mu jóge ci Cheikh Sidi Matar Mbacké Xaadimu Rasuul.
Mooy Sëriñ Sam mii.
Sëñ Cheikh Bara nee na Sëriñ Touba nee na sëñ Sam mii
taalibe Sëriñ Touba la.
Taalibe Sëriñ Touba la.
Kuy liggéey ci yoonu Sëriñ Touba la.
Kuy liggéey ci yoonu Sëriñ Touba la.
Ndax ñaari mbir.
Ndax ñaari mbir.
Doon na sëriñam ba.
Donn na sëriñam ba.
Doon na jamono.
Donn na jamono.
Ci Sëriñ Touba.
Ci Sëriñ Touba.
Kon mi ngi leen koy dégg.
Kon nee na Sëriñ Touba mi ngi ñuy dénk Baye Sam.
Samp ko ci seen kanam.
Te nee na Serigne Touba mi ngi samp Baye Sam ci sunu kanam.
Moom Cheikh Sidi Mokhtar nee na.
Moom nee na sëñ Cheikh Bara nee na Cheikh Sidi Matar nee na.
Ab sampam.
Ab sampam.
Képp ku ko bëgg a daane.
Képp ku ko bëgg a daane.
Yaa koy dëgëral.
Yaa koy dëgëral.
Sëñ Sam mii.
Nee na Serigne Sam mii.
Sampub Serigne Touba.
Sampub Serigne Touba la.
Ci xasida Serigne Touba yi. Ci xasida
Ci xasida Serigne Touba yi. Serigne Touba Cheikh Sidi Matar nee na Serigne Sam mii sampum Serigne Touba la ci xasida Serigne Touba yi.
Nee na ko ñaanal mu wér.
Nee na nañ ko ñaanal mu wér.
Ak mboolem ànd liggéey
Ak mboolem ñi mu àndal liggéey Serigne Touba bi.
Ñoo leen di sant.
Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant.
Tey jox Serigne Bassirou.
Tey jox Serigne Bassirou moom Serigne Moutala Mu def ñaan gi.
Mu ñaan. Bis bu mel nii.
Ndax bis bu mel nii.
Bu waa kër Serigne Touba yi teewee.
Bu fi waa kër Serigne Touba yi teewee.
Ak njabootam teew fi.
Ak njabootam teew fi.
Maam Thierno teew fi.
Maam Thierno Birahim teew fi.
Maam Cheikh Anta teew fi.
Maam Cheikh Anta Mbacke teew fi.
Serigne Samba Borom Xasaayid yi teew fi.
Serigne Massamba Mourou Sari teew fi.
Cheikh Issa Diène teew fi.
Cheikh Issa Diène teew fi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall teew fi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall teew fi.
Mboolem Seex yi Serigne Touba yi.
Nee na mbooleem Cheikhu Serigne Touba yi.
Serigne Adama Gueye.
Tàmbalee sëñ Adama Gueye.
Ba ki mujj seexal.
Ba ki ñu mujj a seexal.
Ñëpp nga jotaay.
Ñëpp ngi ci jotaay bi.
Kon nii nu ànde.
Kon nii ñu ànde.
Toog ko ci kanam Cheikh Mamadou Bassir gii.
Toog ci kanamu Cheikh Mamadou Bassirou moom Serigne Moutala ak njabootu Serigne Touba gi.
Nan ci Serigne Touba defal.
Nee na yàlla na ci Serigne Touba defal.
Kenn ku fi jóge ku ne.
Kenn ku fi jóge ku ne.
Moo xam ràgg xol la.
Moo xam ràggi xol la.
Moo xam ràgg yaram la.
Moo xam ràggi yaram la.
Moo xam ñàkk la.
Moo xam ñag la.
Bis bi attan na ko.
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 Borom bis bi attan na ko.
Bis bi attan na ko. Borom bis bi attan na ko. Borom bis bi attan na ko.
Ki fi nekkal borom bis bi attan
Ki fi nekkal borom bis bi attan na ko.
Cheikh Sidi Mokhtar.
Muy Cheikh Sidi Mbacké.
Kon déwénati.
Te bu déwénatee, déwénatil, déwénatil. Jërëjëfati. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Kon ñu def Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Moutala mu def ñaan. Bismillah, mbokk yi, xam naa ko ñu tànnee ñaan Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Moutala defal ñaan. Bismillah. Bismillah, ñu teewlu tuuti rek. Bismillah, ñu teewlu tuuti rek. Bismillah, ñu teewlu tuuti Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Moutala Mbacké.
Ana waja wol ma kay tuuti. Xat na kat, waaye dama ko diggoon.
Bismillah. Waaw, sëñ bi nee na xat na waaye def ko diggoon ndong. Bismillah.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Dongo Sëñ Bamba yi. Maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan addiya képp koo xam ne yaa ngi ci saal bi te ni tekk te déglu, yàlla nañ tase ngërëmul Maam Thierno Ibra Faty. Képp koo xam ne déglu nga, yàlla na nga tase ngërëmul Maam Thierno Ibra Faty ak xasida yi ci barkeb Serigne Touba. Cheikh Ahmad Basir mii, sëriñ bi maa ngi jéggulu, damay siyaare ba noppi, xat na waaye muumuma sama bopp. Maa ngi siyaare Mbàkke di jéggulu kaddu yi may yëkkati, waaye ñun dong Maam Thierno Ibra Faty rekk lanu fu nu fekk ndigal dañuy mel ni lañ set guy wat bopp. Sëriñ bi dafa wax ne Cheikh Ahmad Basir mii moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke nee na danoo yéene jàmm ju bari lool. Nee na daa bëgg képp koo xamante ni si ni teew nga fii, Sëriñ Touba faj sa aaju àddina ak àllaaxira. Li koy firndeel nag mooy nee na liggéey bii muy liggéeyal Sëriñ Touba di carte yi nga xam ne da koy wecceeku di ko def ci daara yi xaside yi, kenn ku ci nekk na nga fexe ba wut ci benn def ko ci sa poos ngir addiyee Serigne Touba ak foo mën a nekk nag. Leneen li ci tege, micro bi day moo am tuuti kii. Leneen li ci tege, sëriñ bi dongo yi Sëñ Bamba rekk lañ gëm, dongo yi Sëriñ Touba képp lañ gëm. Ñaanal leen ñu wér te yor. Te tey jii sëñ Sidi Maxtaar bu toogee.
Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke toog, njabootu maam Thierno Ibra Fati gi toog, darajey Cheikh Awa Balla, lu ngeen ñaan mu am. Ñaanal leen donge sëñ Bamba yi, ñaanal leen donge sëñ Bamba yi, aajo yi faju àddina ak àllaaxira. Bari na fi ñu sonn te ay gor lañu, te it ñi ngi ni cell ak li ñu yor. Ñaanal leen ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke. Bismillah rahmaan rahim. Nee na ngeen jënd carte yi rek mooy ñaan bi. Waaw, lu waay bëgg nee na dana ko am ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke. Su ko waxee nag man moom danaa ci gëm lu wér, ndax deewoon naa dekkiwaat te lépp jëmmi Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke la.
Ndax jënd nañ carte yi?
Bisimilah. Sëñ Bassirou nee na ndax jënd ngeen carte yi? Sëriñ Bassirou nee na carte yi ci boobu moom la bëgg mu jeex. Nee na na ci ku ci nekk jënd. Ñor na ko lool. Ñun nag amuñu lu dul jotale kàddoom, waaye moo fi Sëriñ Moutala lii la wax, na ci ku ci nekk dox. Nee na li mu bëgg mooy ku ci nekk ñun, ku fi ak ku sant Mbàkke ak Buso ak képp ku Sëñ Tuubaa seexaloon sa maam, boo fiy génne na nga fexe ba carte bu nekk sa poos. Loolu la wax, loolu ndigal li. Kon nag na ci ñëpp fàggu yóbbaale ko. Carte yi 5 euros la wala carte yi 3 euros, te jublu bi weesuwul daara alxuraan ñu bëgg dimbali ngir Yàlla jëm Sëñ Tuubaa. Te sëñ bi nee na jariñu dong la ci jublu. Nee na di ñaan li ñu yaakaar Sëñ Tuubaa rek ñu am ko. Nee na loolu rek moo tax muy waxe nii. Nee na moom mënta wax, lim mën rek mooy ñëw indi leen ay carte, fas ci loo xam ne fajum aajo àdduna ak àllaaxira lay doon ak xéwal. Nee na loolu rek la mën, waaye mënta taxaw di wax ak yéen. Kon nag nee na ginnaaw foofu rek la leen di ñaanee ngeen dimbalee ko fa, mooy alxuraan yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bu xëyee alxuraan la xëyee, bu gontee alxuraan la ko defal.
Nag dañuy sant bu baax.
Sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax. Nee na mi ngi jàpp kóllëre gi bu baax.
Sëñ bi maa ngi sant sëñ Sidi Moxtaar ndax sëñ bii mu fi yebal.
Sëñ Bassirou nee na mi ngi sant Cheikh Sidi Matar ndax sëriñ bii mu fi yebal.
Cheikh Bara mii kat.
Muy Cheikh Bara mii kat.
Ñu ngi may jàppale ci liggéey bi la.
Nee na mi ngi koy jàppale ci liggéey bii mu ñuy soññ.
Ndax fépp fu may dem.
Ndax nee na fépp fu muy dem.
Lam ci mën lépp.
Lam ca mën lépp ci jàppale ko ci. Ak ca leeral ga. Nee na ma nga ca.
Ku def nag.
Kon nee na ku def lu baax.
La jërëjëf.
Faaw ñu wax la jërëjëf.
Liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa rek.
Te nee na liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa rek la.
Tuubaa mi ne mooy toolam day.
Nee na Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan mooy toolam, kon war nañoo xëy ci toolam.
Teraanga la ñuy xëy ci toolam baa ñu gont ci.
Nee na teraanga la dañuy war nañoo xëy ci goolam ci toolam wala ñu gont ci. Nee na bu ñu waxee dëgg. Nee na moom nag wax mënu ko. Nee na lenn rek la mën, mooy di wër daaray alxuraan yi, xool jafe-jafe yi ñu am, muy yaakaar ne bu ñëwee ci taalibe yi ñu def ci seen alal, loolu dinañ ko mën a saafara. Nee na loolu rek la mën, waaye mënul la neen. Mbàkke, jërëjëf. Sëñ bi nee na ngeen góorgóorlu ngeen jënd carte yi. Nee na seen njariñ rek la. Ay waay ngir Yàlla jëm Sëñ Tuubaa. Ana carte yi? Dañu fexe ba ku ci nekk ci ñun yóbbaale benn carte ngir Yàlla ak jëm Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Mbàkke.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.